Ay ca ñu dool jàmm jukki li ñu xëy ci jiglekaay yi toore koog Point Actu muy def nag ay point yu leer nañ ci télécopage bu am ca New York. Déet kay, waaw, ma ne rencontre ba am ci États-Unis daal la yëglekaay bi di xamle ni ministre des Finances, de l'Économie Cheikh Diba ak Abdourahmane Sarr ñi nga ci New York ngir waxtaane li nga xamante mooy waxtaane njël benn ak FMI ak Banque mondiale. Ci ñu nag FMI ak Banque. Mimi Touré ci jamono jooje di assister 25e session bu comité des 24 experts bu administration publique. Nga ne ma waaw, loolu nag ci nag lu jëm ci nag dans le cadre de son second mandat bu 4 ans yi nga xamante war na ko ca amal. Mame Mbaye Niang ma ne ma nga ca New York moom it ngir soutenir mentoram di Macky Sall mi nga xamante ni war nañ koo déglu 20 avril bii ñu nekk ngir nag ci wàllum candidature secrétaire général poste Nations Unies. Kon ne mbir yi saf na nag. Ma ne ci jamono jooju nag, même bu dee agenda yi dañoo varié, jàppal ne coïncidence bi daal du neen de, daje bi du neen de, am na daal lum nar a wundu. Yëglekaay bi di bu groupe des médias bi Tribune ni kaay dama xamal ne FMI daal fa mu taxawoon di ko fële sukkandiku na ci li ñuy wax vulnérabilité bu dette bi. Jàppal ne séance de travail bi nga xamante ñu ko doon amal daal cëq ko ak ki nga xamante moo Georgieva, Cheikh Diba ak Rahman Sarr daal, FMI fañ teg seen tànk juguñ fa, pédale ba fañ ko joggi de, maanaam ci lu jëm ci dette bi nga xamante daal ba tey pënd ba wuréegul. Moo tax réunion bu commission des finances ak contrôle budgétaire bi nga xamante ñu ngi ko jagloon examen bu projet bu résolution bi nga xamante mu war a jàppal tànk gouvernement bi ak lu jëm ci wàllum non restructuration bu dette boobee, dañ ko mujjee reporté. Nga dem déet kay, waaw, séance plénière bu jeudi 26 mars boobee tamit naka doone dañ ko reporté. Ah kay, déedéet kay, waaw, ak discussion waxtaan yi nga xamante daal ñi ngi jamono ji en cours ngir nag ab programme bu yees boo xamante daal jëm na ci wàllum nag programme économique. Waxtaan chaque jour en cours rek, en cours rek, xaw ma kañ la waxtaan yi jeex. L'Observateur yëg kaab groupe Futurs Médias bi ne daal am na quoi daal, am na ay vérité yoo xamante daal nëbbu na, mu mel ne daal vérité cache du tête à tête avec le FMI am na lu ñu ci nëbbu de, lees waxut daal am na ci. Yëgle kaay groupe Futurs Médias bi bu Youssou Ndour bi di ma xamal ne loo ci mën dégg daal, derrière les sourires diplomatiques, des divergences profondes sur la trajectoire économique du Sénégal. Ne ma Sénégal jëm ji lànk kandaara ba tëdd sa ñaajo ci lu jëm ci wàllum restructuration bu dette boobee jëm nag ci ligne édite défendue bi nga xamante ni Ousmane Sonko noonee la ca taxawee. Ñoom fañ taxaw ci lañ taxaw ci Ousmane Sonko la mu wax rek. Fonds monétaire insisté nag moom ci rigueur ak li nga xamante moo di li ñuy wax place la question du misreporting ci données budgétaires au cours des échanges. Moo tax croissance ba, dette ba ak hydrocarbures bi daal mooy nekk li nga xamante daal moo indi nag mbir yi ay jafe-jafe yoo xamante nag moo nar a yàq waxtaan ba nag ci programme bu yees yey fu ñu jëm, fu ñu jëm ci Local Info mi xam ne loo ci mën dégg ci jamono joojee. Kon Aïssata Tall Sall, honorable député, moom remercier kii nga xamante moo di directeur général bi di Kristalina Georgieva mi nga xamante daal am na ci ay taxawaay ci waxtaan yooyu. Léegi exclusif yéen kaay naan loo ci mën di dégg daal mooy Sénégal fi mu nekk ci réunion annuelle FMI ak Banque mondiale, ce n'est pas encore le printemps de. Te loo ci mën di dégg, état mi ngi joué nag li ñuy wax gros sur la tête ak son avenir ëllëgam démb. Mën ne loo ci mën di dégg daal mooy position classique bu bailleur yi daal rassuré wul dara de, dalul xelul de, amul garantie. Tey nag perception yi nga xamante am nañ ci daal nekk na loo xamante daal dalul xel, maanaam lu pessimiste ci sunu croissance. Ay fu ñu jëm, loo ci mën dégg mooy question bu financement bu économie bi daal indi ne tiitaange ci réew bu Sénégal. L'info yéeni kaay ne moo tax jamono joojee jàppal ne rek buñ ci gaaw rek musiba na am. Moo tax ñi nga xamante daal ñoo di askan bi ñoo ci nar a loru ci jafe-jafe ñu ngi koy dund jamono ji. L'informé yéeni kaay di ma xamal ne loo ci mën dégg daal mooy Sénégal FMI cap sur un nouveau partenaire. Loo ci mën dégg daal mooy ñi nga ca taxawaay ba ngir lëkkaloo gu yees. Sénégal nag posé na li nga xamante daal mooy les bases d'un cadre de coopération renouvelé avec le FMI. Xanaa ñuy xaar rek la ci tukkee. Walf Quotidien bu ca gaaw tukkewul daal ci waxtaan ak lu ca mënut gaaw ñëw tukkee ñëw ci réew bu Sénégal gi seen tukki googee daal musiba dina am. Lan moo xeweti? Walf Quotidien yi li kaab groupe Walf Fadjri di ma xamale consommateurs yi ak hausse bi nga xamante am na ci yokkuteg dundu gi ak yokkute gi nar a am ci produit pétrolier nag nar naa indi jafe-jafe de. Moo tax alerte daal boo xamante ni sur un cocktail explosif ëpp naa wax ëpp tëlo. Les Échos yéeni kaay ne moo tax association des consommateurs di nag yëglu ca njëlbeen, tirer la sonnette d'alarme ci li nga xamante daal buñ moytul daal dina am nag ci yokkuteg transport public bi ak privé. Déet kay, déet kay, ëpp naa wax. Tey nag flambée prix de consommation courante yi tamit mën na caa dal, ëpp naa wax. Ay fu ñu pression accrue sur les ménages déjà fragilisés par la baisse du pouvoir d'achat, maanaam jibe yi dara nekkutu ca. Vox Populi na moo tax lii xëy ñi daal ça sent le gaz de. En Grossiste du gaz ak force de l'ordre. Loo ci mën dégg daal mooy mbir mi na naa saf sàpp de ci jamono ji nga xamante ni askan bi sëngeemu nañ, ndax transport bi nga xam ne moo jëm ci bonbonne de gaz bi dal bu yokkoo rek li xamal ne dana jeexantal ci ñi nga xam ne ñoo di aji jëfandikukat yi. Moo taxit daal ci jamono ji ci Vox Populi, approvisionnement ci carburant ak li nga xam ne moo di fa weer yi ñu dëgmal, am na ay dalal xel yu jóge ci administrateur bu fonds spécial bu soutien au secteur de l'énergie, moom Moussa Ndir. Ma ngay xam ne loo ci mën di dégg daal mooy fi mu nekk nii daal am nañ ci stock boo xamante ni waajal nañ ko. Sa saar nag taxawal na ay anticipation jëmale ko ci nag li ñuy wax garantir une disponibilité continue des produits pétroliers sur le marché national. Loolu day mën a am jàmm rek mën a am de lu ko may rek di ngeen fi indi fitna. Lu ngeen ci mën a dégg ci léekaay du Vox Populi de xam ne daal am na ay réserve conséquences yu fuel yoo xamante ni ci Senelec nag ngir tamit wàllum courant googe mën a doy. Loolee rek mën a am de, jàmm mën a am. Moo tax fi mu nekk nii waxtaane wàllum souveraineté nag war a am solo ci réew mi Sénégal. Ci yëglekaay boobu ba tey, Afrikajom Santé, njiitam di Alioune Tine xam ne nag ñoom daal ëllëg dañu amal ndaje moo xamante ni dañuy waxtaan nag lu jëm ci wàllum souveraineté bi nga xamante ni daal état yi ku ci ñëw rek ŋàbb ko yéen ko di daanaka daw ak moom te furaas daal di xëddan du mujjee fenn, ci kàddu rek lay yem. Taxit fi mu nekk nii yem ci waxtaan wi nga xamante ni moo amoon ci nag diggante jàngalekat yi ak état bu Sénégal. Le peuple ne loo ci mën dégg daal mooy fi mu nekk nii daal transporteurs yi ba mu weesoo personnel médical yi tamit dem ak étudiants yi, jàngalekat yi yowtu nañ seenub grève. Déedéet kay, fu ñu jëm ci mim réew mu ne ñi ngi ci pied de guerre. Li ko liggéey naan maa leen di wax dëgg-dëgg li génn ci gouvernement bi seen waxtaan ak ñoom ñi di G7 yi nga xamante daal accordé nañ seen violon, maanaam am nañu waxtaan ak déggoo ci ñi nga xamante ñoo daje woon. Moo tax it am na sax am ndaje beneen bu ñuy waajal ci alxames ji. Critique yi kaa ne déet, waxal li am kay 20 heures, maanaam 21 waxtu yi nga xamante ni waxtaan nañ ko, amul benn yoon accord bu ci am. Déet kay, déet kay, waaw. Yëglekaay bi di weddi kon yëglekaay boobu di xam ne daal ci ab communiqué bi ministère fonction publique di xam ne amee accord ci am doolee demewul doon, maanaam daal dafa amoon lu bees ci waxtaan wa ci ay xët-xët bu ca am. Moo tax négociation yi ñu mujj ko dàq ba jeudi di alxames ci ëllëg ci 16 ci weeru avril bi. Réplique yi kaay daal lu ci mën di am nañu jàpp ne daal ndax mën ñoo dem ci ab sorte de crise daal. Loolee mooy laaj bi samp ci ndaje mi amoon ci gouvernement bi ak jàngalekat yi. Sud Quotidien di dëggal ne mën nañoo dem nag ci ab dégel jëmale ko ci crise scolaire bi nga xamante ni daal am na. La Dakar waaye yéene kaay ne loo ci mën dégg daal mooy la bras de fer bi nga xamante ni am na jàppale fi mu nekk ni daal yemul rek ci nii nga xam ne moo di jamono ji ak jàngalekat yi ak wàllum secteur bi nekk ci ébullition. Ndekete yoo réforme article L29 ak L30 bi daal andi na ay choc d'ambition diggante présidence ak Assemblée nationale. Te moo yéene kaay ne moo taxit ab débat ak inquiétude moo am ci nekk lii nga xam ne moo di initiative parlementaire boobee jëm ci yeesalaat code électoral bi. Loo ci mën a dégg mooy Théodore Chérif Monteil ne daal loo ci mën a dégg daal bi démarche bu ñu jël daal day créer amalgame rek, jiixi jaax rek lay indi. Njëga si la expert électoral bi di ko nag feelu ne ko may ma ma ñëw jàppale. Loo ci mën di dégg daal mooy bi lépp réforme boo ko mënee tuddee daal ab tailleur buy daggal nit ab mbubb mu ko jot, loolee rek lay nural, maanaam réforme faite sur mesure. Mesure yi nga xamante nag jamono ji jël nañ ko ci wàllum nag commercialisation bu oignon local bi nag, wàllum nag njaay meeg jënd gi daal ca bitim réew day xanee gun nañ ko de, ajalee gun nañ ko de. L'informé yéene kaay ne loo ci mën di dégg daal mooy état daal tëj na lépp lu jëm nag, freiné na lii nga xamante ni moo di nag oignon des agro business ci li nga xam ne moo di ngir réguler marché bi ba li ci soble si ñu fi nekk mën koo jëfandikoo. Réew mi quotidien daal nañu jëfandikoo ay ñaan balaa musiba di am. Lu xewati, lu xewati, série macabre yi nga xamante mi ngi wéy di am. Ab policier faatu na ginnaaw boobee ci accident bu am ci autoroute Ila Touba bi. Am na tamit ab père de famille boo xamante dañ koo fekk mu pendre boppam ca Thiès. Am sénégalais boo xamante ni daal moom dañ koo jam nuus ab paaka mu faatu ca Angleterre. Ay fu ñu jëm moo tax jamono ji jëm ci yëglekaay bi l'école yéen kaay di ma xamal ne loo ci mën dégg ci jamono joojee daal xamal ne ki nga xamante daal moo di ca Kër Madiabel, premier modèle pilote rural am na ci lancement bu New Deal bi nga xamante ministre de la communication def na ko. Maire ba Ablaye Diatta nag ak waa mairie ba yëpp taxaw nañ dalloo lu ñu mel. Lu ñu mel nag xew ci l'Observateur bokk na ci jafe-jafe yi nga xamante ni ñu ngi koy nemmeeku ci wàllum banque ya ak ñi nga xamante daal ñooy def njomme. Loo ci mën di dégg daal mooy coût financier d'une audace inouïe. Ëpp naa wax. Yëgle kaay ab groupe Futurs Médias bi di ma xamal ne l'Observateur, benn gérant société Aïcha Plus la ñu teg loxo ginnaaw bi mu falsifié cachet officiel ak signature bu général de division bi au commandant de la gendarmerie. Ëpp naa def di sàcc bay sàcc ki jàpp sàcc pour un prêt bancaire. Ma ne loolee moo tax jamono ji mbir mën na naawe xàtt ci ñoom. Les Échos yéen kaa ne ñim nar a wex kay ñeneen na bokk na ci cambriolage bi amoon ci magasin chinois yi amoon ci Allées Centenaire. Quatre accusés, kenn ci ñoom di policier boo xamante ni ancien policier la, maanaam laa bëgg a wax kii risque nag 10 ans de réclusion criminelle. Ëpp Tolo. Waaw, ndax nag jamono jooje 70 millions la ñu emporté, te kenn ci ñoom nag di wuyoo ci turu Aliou Diagne dafa mujjee faatu ca kaso ba. Ëpp naa wax. Ah kay, suuf su aane loo ci mën di dégg daal, ku wax waxi koppar tamit wax koppari ca DER. Moo tax Tata Aïda Mbodj mer na. Suuf su aane lu jëm nag ca Tambacounda la maire ba futu ci li nga xamante daal mooy koppar yi nga xam ne daal daa am ñoo xam duñu versé. Recouvrement de 30 % di taux bu faible boo xamante nemmeeku nañ ko ci wàllum bor bi. Mu ne nag je ne vais pas accepter, du ma nangu nag ay nit yoo xamante ni daal jamono ji nag di yóbbu fay DER FJ. Déedéet kay tata. Ah kay, moo tax mu ne daal maa ngi en contact permanent ak mbooleem procureur yi, te jamono ji sax sàkk woon naa ci ministre de la Justice Ousmane Diagne, ca jamono joojee mu koy jiite woon, mu rek adressé ay lettre bataaxel ci mbooleem procureur yi. Tey loo ci mën dégg, financement DER/FJ yi ay deniers publics, alalu askan wi la, moomulu ko, amul kenn koo xamante ni war nga koo jël di ko akimoo. Képp ku remboursé wul nag di nga jëflante ak yoon. Te it ba ma ñëwee ba tey ci bopp DER/FJ, tata mooy wax ba tey de ne am nañ lu ñu recouvrer ci 12 milliards de francs CFA. Kon kay jàmbaar ngeen. Loo ci mën dégg daal mooy am na ci ay gox yoo xamante ni ñoom daal ñu ngi fay seeni bor. Loo ci mën dégg, 90 % ci recouvrement am na ci ay bor yoo xamante ni fay nañ ko. Lan moo waral nag fii ci Tambacounda nag ñoom ñu lànk di tereene wu nag, lànk ne duñu fay, munul nekk. Bu fekkente nag préfet bi ak maire bi daal amuñ ci solution ci mbir mi mel, dinaa nag yokk mbir mi mu gën a kawe, maanaam passer à la vitesse supérieure. Ndax ci Tambacounda 252 employés créé nañ ko ci 276 personnes yoo xamante ni daal formé nañ leen. Loolee nag nekk volume de financement global bu 62 118 000 francs CFA. Kon nag dañoo war a fay ni seeni morom, ni seeni morom. Ci jamono jooju Le Soleil yéen kaay di ma xamal ne mise en place du pôle territoriaux yi daal dernière ligne droite ba agsi nañ ca. Premier ministre sàkku na démb ci ndaje bu mu amaloon ak li nga xam ne moo di COPIL ci wàllum nag waajal lu jëm ci réforme yi, jëm nag ci li nga xam ne moo soxal lu jëm ci nag wàllum pôle territorial yi, articulation bi war a am ci commandement territorial, waxtaane na ko ak ñoom ngir nag lépp mën a tegu ci yoon. Waaye li nga xam ne moo nekk ci loxo yoon ba tey pënd ba wëragul mooy coowul mbirum borom ñaari tur yi. Maa ngi ci Libération yi ne kay bi may xamale loo ci mën di dégg daal la nouvelle offensive des gendarmes. Lan moo xewet? Deuxième adjoint au maire bu Ouakam des arts et culture daal, leader du mouvement chargé des arts et culture, leader du mouvement bu ñu tuddee Ouakam Arc-en-Ciel ak yeneen suspect intercepté nañ ci kanamu élément technique, extrait de téléphone yi nga xam ne am nañ. Ndekete yoo amoon na liaison ak Djibril Dramé, Ibrahima Majib Seck ak yeneen présumé partenaire Chérif Ali Diatta. Ñoom ñi daal di joué cache-cache ak enquêteurs yi. Waaye daal ndekete yoo mooy ñetteelu présumé partenaire bu Djibril Dramé, nga ne ma ëpp na, ak quatrième bu Ibrahima Majib Seck bi nga xamante daal moo daanu. Ay fuñ jëm. Jëm ci tribune yéen kaay fekkaat fa mbir mi ba tey ci adjoint au maire bu Ouakam boobee, Cheikh A D lay wuyoo. Moom daal ndekete yoo faru Djibi Dara li ëpp naa waxaay ci gémmiñ naa ko wax sax dañ ko bind. Djibi Dramé ak Ibrahima Majib Seck teg nañ ko loxo ci lu nu mel. Ki ñu tegoon loxo tamit di ki nga xam te moo di kon Simon Faye, di sunu naataango taskatu xibaar. Juge bu troisième cabinet ba nag rendre la ñu wax ordonnance de non-lieu ci nag lu jëm ci li nga xam ne moo di journaliste boobee ñu doon topp nag ci wàllum nag li nga xam ne moo di wàllum diffusion de fausse nouvelle. Bu leen fàtte nouvelle bi nga xamante nag mooy nag li jëm ci nag centenaire sunu maam Ablaye Wade. Jàppale ministre de la culture daal ma ngi koy delloo njukkal sunu maam ji daal, ñu ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér. Fara Wade njàkk daara Wade njàkk yuq mi ci song mu xeer daal kenn du moom. Góor gi mi nga xam ne moo di góor gi national yàgg fi lool si sunu réew mi di Sénégal national. Loo ci mën di dégg daal mooy li nga xam ne mooy xewoon ci équipe nationale bi ca Maroc ba tey pënd ba wureegul. Yore yéeni kaay ne Maître Kabou à la cour d'appel de Rabat yekk ne la lu mel ne xeme, jàpp ne daal lii xew nii daal nekk na lu gàccaal sunu justice, te jamono ji daal am na lu ko ci metti li nga xam ne jàpp ne daal dañ koo teg ci lu ma neex gën a ginnaaw bi nga xam ne am nañu defet ak lépp li wane nag dëgg-dëgg na ñoom ñi daal li ñu doxal nii dëgg-dëgg nag contre li simulacre de justice chérifienne. En tout cas daal amul lu ko neex ci li nga xam ne moo xewoon ci gaynde yi, tax na daal lem leen yekk daal wel wi ci tong dee. Loo ci mën dégg daal, nañ leen ñaanal ñu ñibbi seen jàmm, ndax fi mu nekk nii daal metti na lool, metti na nag suñu réew yi nag nañ ci gaaw jël ay matuwaay. Ñu yendoog jàmm.